Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokkum jullit bi, dama bëggoon ñu waxtaan tuuti ci lislaam, jaare ko ci benn xadis bu gàtt, insha allahu taala. Maanaam lislaam mooy diine ji nga xam ni, subhaanallahi alazim, mooy diine ji nga xam ni bis bu jot saa boo càmbaree ay mbiram dangay gis ne mi ngi boole doomu aadama yi, ñu gën a bëggante, ñu gën a jàppante, ñu gën a fonkante. Saa su nekk boo càmbaree lislaam rekk dangay gis ni lislaam mi ngi boole nit ñi saa su nekk ñu ànd doon benn, ñu gën a bëggante, gën a fonkante. Benn ñaareel bi mooy saa su nekk booy càmbar mbiri sun borom tabaaraka wa taala danga naan Yàlla, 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 Yàlla ku baax la. Ay Yàlla, Yàlla ku baax a baax a baax a baax la, koo xam ne ak mbaaxam mënee su koo takk. Kenn mënta wax mbaaxuk Yàlla nii la mel wala nëre la mel. Danga naan Yàlla baax rek, ci Yàlla, Yàlla baax. Maanaam saa su nekk boo xoolee rek da ngay gis ne suñu borom heure bu ne, bis bu ne, waxtu wu ne, jamono ju ne mi ngi wër pour baal ñu. Xam nga ñun ay tooñkat lañ, maanaam foo ñu fekk ñu ngi tooñ Yàlla, mais Yàlla moom bis bu jot mi ngi xool fan la war a jaar pour baal ñu. Moom Yàlla bis bu jot moom Yàlla mi ngi xool fan la war a jaar pour jéggal ñu ñun Yàlla, pour yërëm ñu, pour bëgg ñu, moom suñu borom tabaaraka wa taala. Moo tax xadis bi ma la bëgg a fàttali, nañ ko déglu rek sëriñ bi nga xool Yàlla mooy ku baax te bari yërmande, subhaanallah. Moo tax lislaam doo ngay diine nag, leneen mënta nekk diine lu dul lislaam. Moo tax suñu borom tabaaraka wa taala ba mu koy leeral def ni inna diina inda Allahi lislaam, nee na diine dëgg ci Yàlla mooy lislaam. Maanaam amul dara lu ñuy woowee diine ci àdduna lu Yàlla reconnaître lu dul lislaam. Lislaam dong la suñu borom reconnaître comme diine. Leneen lu ñuy tuddee sax diine fii ci àdduna, suñu borom nee na man xawma loolu, reconnaître mu ko, lislaam laa reconnaître. Moo tax ca Ali Imran def ni wa man yabtaxi gayra lislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi l axirati min alxaasirin. Daf ni képp ku sàkku leneen, déglu lu wax ji de, képp ku sàkku leneen lu bokkut ak lislaam bëgg ko def diine, duñu la nangul loola comme diine, duñu ko nangu comme diine, te su yowmal qiyaamee da ngay perte. Gis nga sun borom ni mu jàngee laaya ji de, su fekkoon dafa wax ni wa man yabtaxi diinan gayra diini lislaam, su ko waxoon kon day mel ne que am na beneen diine bu Yàlla xam. Waaye def ni wa man yabtaxi gayra lislaami, ku sàkku leneen leneen bëgg ko tuddee diine ci du lislaam, nee na du diine. Kon islaam rek ay diine sëriñ bi. Xam nga xadis bi lu mu doona? Yàlla moo bëgg ñu bëggante, Yàlla moo baax te bari yërmande. Xadis bi ñu ngi ko jëlee ci Ummu Darda, Yàlla na ko Yàlla gërëm. Xadis bi Muslim moo ko solo. Nee na yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na jullit bi su fekkee dafa toog ci barab, maanaam jullit bi su toogee ci barab di ñaanal mbokkum jullitam, te mbokkum jullit booba muy ñaanal yëgul ni kii mi ngi may ñaanal, Yàlla, yonent bi nee na Yàlla sunu borom day nangu ñaan nga. Allahu akbar. Maanaam man mii toog di ñaanal Samba Fall wala Moodu Mbeng wala Kasanta Jaañ mbaa Ndooy mbaa Gay, ma di ko ñaanal te ñoom yëguñu ma, su ma yëkkati sama loxo ñaan ba àggal, yonent bi nee na sunu borom day nangu ñaan gi ci Moodu Fall mbaa Moodu Mbeng mii mbaa Jaañ bi mbaa Gay bi, Yàlla da koy nangu. Loolu du yërmande sëñ bi. La ilaha illallah. Loolu du yërmande sëñ bi. Te su neexoon Yàlla mu ni du ma nangu, ñaanal rek yaa xam. Waaye yonent bi mu ni boo ñaanee suñ borom nangu. Ay Yàlla. Des na di xadis bi jeexul de. Yonent bi teg ci mu ne inda rasihi malakun muwakkalun kullama daa li axiihi bi xayrin qaala al malaku al muwakkalu bihi amin walaka bi mithlin. Yàlla ci Yàlla sëriñ bi, Yàlla, Yàlla, Yàlla yeyoowul sax ñu di ko bokkaale wala ñu di ko wutal morom. Yàlla amul morom.
Xam nga lan la hadis bi yeggee? Yonent bi mu ni Yàlla day nangu ñaan gi, waaye nag am na malaaka moo xam ni Yàlla daf ko booleek yow jullit bi, nga xam ni moom liggéeyam mooy lii, mooy saa boo ñaanalee sa mbokkum jullit ci lum yëgul, malaaka mi moom liggéeyam mooy danaan amiin, Yàlla na Yàlla nangu ñaan gi, Yàlla na Yàlla nangu ñaan gi. Moom loolu rek mooy liggéeyam ci àdduna bi. Ànd na ak yow, bokkut ak nag ñaari malaaka yi ma la wax, waaye kooku moom dañ ne ko àndal ak diw rek, saa yu ñaanalee mbokkum jullitam ci lum yëgul rek, yow neel amiin. Te soo nee amiin ba noppi, yow malaaka mi ñaanalaatal waa ji ne ko li nga ñaanal sa mbokk mi Yàlla na nga ko am yow it. Yàlla moo bari yërmande, te lii lépp su ko neexoon da ko ci fekk. Waaw, maanaam yow ñaan nga ba àggal, Yàlla ni malaaka mi, te malaaka mi dañ ko koo digal, Yàllaa ko ko wax. Laa yaasuuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun. Malaaka mi du mooy Yàlla te du def mukk lu ko sun borom digalul. Kon Yàlla mooy wax malaaka mi ni ko yow malaaka mi, mbokk mi ñaanal waa ji sëñ Ndooy mee, yow it ñaanal ko ni ko li nga am, li nga ñaanal sëñ Ndooy, Yàlla na nga am lu mel noonu. Yàlla maanaam tey, maanaam diglul wax bi, yow mi sant Gay nga xam ne moom sa xel matul, yow Gay wala Ndooy wala Mbeng wala Faal, maanaam bu ma nee woon nii, ma ne maa ngi ñaanal sëñ Moodu Mbeng, Yàlla na ko Yàlla jéggal, Yàlla na ko Yàlla ubbil buntu xéewal, ma wax ko. Malaaka mi Yàlla dénk ma danaan amiin, Yàlla na nangu. Ba pare mu ni Yàlla sëñ Jeng mii Yàlla na ko jéggali moom it, Yàlla na ko ubbi buntu xéewal yi moom it. Noonu lay demee te Yàlla da koy nangu. Kon loolu mooy yërmande sunu borom ji tabaaraka wa taala. Mais xoolal lislaam ni mu bëggee ñu bëggante. Xam nga tey mbaax gënta rëy ci àdduna, nga toog ci barab bu wéet di ñaanal sëñ Mbeng mële wala sëñ Faal te yëgu ko, loolu mbaax mënu koo féete kaw. Waaw, ndax loolu ixlaas gënu koo féete kaw. Maanaam loolu mooy lixlaas dëgg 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 dëgg, mooy bëgg sa nit dëgg. Xalaatal tey ma jël sama temps lépp ñëw julli ñaari rakk, jàpp julli ñaari rakk, yëkkati samay loxo, temps boobu yépp ma jël ko ci ñaanal sëñ Mbeng wala sëñ Faal. Loolu mbaax féetewu ko kaw. Kon lislaam mi ngi lay jàngal mbaax yow. Mbëggeel it féetewu ko kaw, ndax lislaam a ngi lay jàngal mbëggeel. Xoolal, yaa ngi bëgg sa waa ji ba di ko ñaanal lii. Yenn saa yi nga gis ku tëdd ba xaaju guddi, 2 heures du matin, 3 heures, jóg jàpp julli, jàng alquranul karim ba àggal, yëkkati ay loxoom ne ko Yàlla, saa mbokk mi nekk ci jafe-jafe, Yàlla na ko ko teggil. Loolu mbëggeel féetewu ko kaw, lixlaas féetewu ko kaw, maanaam yërmande féetewu ko kaw. Kon lislaam a nga lay jàngal bëgg sa mbokkum jullit, lislaam a nga lay jàngal yërmande, lislaam a nga lay jàngal fonkante, mi ngi lay jàngal ixlaas, ndax loolu lixlaas lu mag la. Léegi nag waa ji ngay ñaanal, bu nekkoon Espagne mbaa mu nekk Ndakaaru, yow nga dëkk Kaolack, mu nekk Fatick, mu nekk Diourbel, même bu nekkoon ci benn kër gi, nga nekk ci néeg bi, mu nekk ci néeg bi, ci loolu la bokk. Même bu fekkee dafa toog ci néeg bi, nga toog ci néeg bi, waaye ngay ñaan ndànk ci lu mu déggul, ndax yonent bi nee na ci lu mu yëgul rek mooy yow yëgoo ko. Su may wax ndànk, même yaa ngi ci néeg bi, ma nekk ci néeg bi di la ñaanal naan Yàlla sa mbokk mi Yàlla na nga ko defal nangam, ma koy wax ndànk te moom dégg ko, nee na ci la bokk. Tekkiwul rek mu nekk Ndar wala Ndakaaru de, même bu nekkee ci biir néeg bi ngay ñaanee, waaye moom déggu la, nga jóg di ñaan te déggu la, nee na sun borom day nangu ñaan gi. Ba noppi malaaka mi day wax ni Yàlla kii lim ñaan Yàlla na ko ko may. Ay waay sëriñ bi, maanaam soo càmbaree da ngay càmbar ba mu yàgg rek nga ni man teemaa dëkkee ñaanal doomu aadama yi man, parce que loolu mooy mbir mi de. Maanaam man li ma bëgg naa ko ñaanal nit ñi rek, damaa bëgg a am tawfiix, naa ñaanal nit ñi tawfiix ma am ko léegi. Damaa bëgg yërmande, naa ñaanal nit ñi yërmande ma am ko léegi. Damaa bëgg alal, naa ko ñaanal jullit bi am ko léegi. Aka yomb lépp nag ci yërmande sunu borom ji la tabaaraka wa taala. Moo tax gis nga nit ki soo ko ñaanalee sax jërul nga dem naan ko ah man de bii wala fanaanoo ñaanal, bàyyi ko bu ko ko wax ba ko rek. Kon ixlaas bi day dañ, ixlaas bi day dañ, te moom mën naa yaakaar ni yow da nga ko ko ñaanal pour di ko ko wan wala pour di ngistal wala bëgg mu defal la dara. Déedéet, ñaanal ko rek ni pat, ndax Yàlla nangu na ñaan gi te yow nangul na la yow, kon neel pat rek, jëratul waxati. Te nit ki su yëgee ni yow yaa ngi koy ñaanal ci lu mu yëgul te yow waxoo ko ko, day gën a kontaan ci yow, da lay gën a bëgg. Xoolal Omar ibn al-Khattab, Yàlla na ko Yàlla gërëm. Keroog ba mu jógee mu ni damay dem rey Rasulullah, jël jaaseem ni damay rey yonent bi. Bi mu demee ba ci ay mbokkam mooy Faatimata ak Xabaab ñooñu ak Saïd, Jaar fa dégg leen ñuy jàng alxuraan, mu mer lool ba dóor leen dóor yu metti. Keroog gaañ na rakkam ji Faatumata. Bi mujj gi mu ne àll ma téere bi ngay jàng, daal di yëkkati jàng suratu Taha ba fam yem. Xabaab ci la génnee fam làqatu woon, daat ni ko yow mii day dégg naa benn bis yonent bi di ñaan ni ñaari Omar yi yàlla na ci kenn dugg ci lislaam, dégg naa mu di la ko ñaanal. Omar dafa tiit ni daal di siggi ni ko aw qaala dalik, yonent bi wax loolu, Muhammad moo wax loolu. Maanaam daf ko yéem ci mbaax gi Muhammad am ba di ñaanal Omar mii te Omar yëgu ko, te Omar a nga ca parti bële. Maanaam loolu daf ko yéem. Omar xam ni mbaax gu mel nii ab yonent dong ko mën a am, yërmande ju mel nii ab yonent dong ko am. Omar ne ko ah moo ko wax. Xabaab ne ko waaw waaw. Mu ne ko wan ma fan la nekk, fan laay dem ba gis ko. Xoolal bi mu yëgee ne yonent baa ngi koy ñaanal ci lu mu yëgul rek, commencé na bëgg yonent bi alayhi salaatu wassalaam, daal di dem ca yonent ba. Dangaram wàcc, doole ja wàcc, xët-xët ga wàcc, yërmande rek fi nekk léegi. Ba mu àggee ba yonent bi jàpp ko, da ko poñe ni ko loo bëgg ni? Mu ne ko damaa ñëw pour tuub ci dugg ci lislaam. Gis nga ñaan googu yonent ba ñaanoon, ba mu yëgee ko loolu rek xam na ni mbëggeel féetewut lii kaw, mu daw dem tuubi. Kon sëñ bi nañuy faral di ñaanal suñuy bokki jullit ci lu ñu yëgul, am na solo de. Même bu dul sax waaja, xanaa yow bu fekkee ku xaw a doy waar nga bu dul waaja muy yow, dégg nga ko. Moo tax olof danaan loo yéene sa morom rek moom ngay am, yéene néeg la borom a cay fanaan. Mooy ñaan gi ab néeg la rek, boo ko ñaanee ba noppi yaa cay tëdd. Ah waaw. Kon yàlla nañu yàlla dimbale sëriñ bi. Yenn saa yi ndeysaan damay def vidéo bëgg ko gàttal lool, mais maanaam li may bëgg a wax day damay bëgg gars yi comprendre ko ba vidéo bi day gën a gudd faf, mais damay bëgg rek ñu comprendre ko, maanaam xam jëmmi suñu borom ji, l'islam, hadis yi, maanaam damay bëgg a wax pour mu leer ba vidéo day mujj gudd. Maa ngi ciy jégalu bu wér nag. Yàlla nañu yàlla boole defal tawfiq, defal nu jàmm fi dunya wa fil axira, defal ko mboolem jullit. Waaye sëñ bi mbaa doo ma fàtte ci ñaan, soxla naa ko de, dee ma ñaanal bu baax waaye sëriñ bi, incha allah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.